Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sama mbokk patriote yi, ginnaaw ba mu leen joxe seen wàccuwaay ba noppi, damay waxtaan ak yéen ci benn mbir, ngeen def ci très attention. Ba fi Macky Sall nekkee, lépp loo xam ne ñu ngi ko doon moytu benn, tey jii nañ ko moytu fukk. Dugg leen baax li ma leen di wax. Dama ne ba fi président Macky Sall nekkee, lépp lu ñu doon moytu benn, tey jii nañ ko moytu fukk. Lu tax ma wax loolu? Ndax président Ousmane Sonko jéem na koo tënk, jéem nañu ko wax. Ndax gis ngeen ko mu dégg mu génn ne leen ba léegi système banque fi, ne leen ba léegi système banque fi. Waaye Ousmane mënul dem en profondeur ci fond bi, moo tax day junj rek wax ñu. Ndax képp ku jàppoon ne système bi Macky Sall la ak ñi mu àndaloon, kon yow comprendre système bi. Système bi ñu ngi ci homme de tenue yi, système bi ñu ngi ci magistrature bi, système bi ñu ngi ci administration bi. Moo tax ma ne képp ku doon moytu benn, na nga moytu fukk. Ndax ñoom tey système boobu, ñoom dañoo am ay moyens légaux, ay moyens légaux yoo xam ne bu ñu la bëggee teg lu metti, dinañ la ko teg. Te président son excellence Bassirou Diomaye du ci mën dara, premier ministre Ousmane Sonko du ci mën dara. Ma jox leen ay quelques exemples rek. Moo tax les liveurs, les créateurs de contenu, les chroniqueurs ak koo mënta doon, bu fekkee ne patriote nga ba ñu ràññee la, na nga def très attention ci ni ngay communiquer. Lépp looy wax na fekk loo xam ne seet nga ko ba téye ci loo xam ne buñ la woowee ngeen nga teg ko ci kaw table bi. Léegi ma jox leen benn exemple. Jëlal tey benn inspecteur boo xam ne dafa am benn haine viscérale ci lépp lu laal Pastef. Inspecteur boobu gis benn immeuble boo xam ne ñu ne ko immeuble bi benn patriote moo ko moom. Ah bon? Oui, très bien. Léegi moom maanaam dafa am ay moyens légaux pour ñëw contrôler, vérifier, bindal la kayit ne way immeuble bi calculer, ñoom seen calcul yooyu ñuy def, jàpp nañ ne war nga fay temps. Nga dem di négocier. Ci négociation boobu yaa ngi en position de faiblesse. Léegi moom lépp loo xam ne mën na la koo teg ci coono, daf la koy teg. Te bu boobaa son excellence le président Bassirou Diomaye mënu ci dara, le premier ministre Ousmane Sonko mënu ci dara, ndax mënuñoo interférer ci liggéeyam, mënuñu ko. Moo tax Ousmane naan leen système bi ba léegi mu ngi fi, te Ousmane mënuñoo protéger par rapport ak système bi, mënu ko. Ñun ñoo mën a protéger suñu bopp par rapport ak système bi. Da ngay dawal sa oto, policier arrêté la, gis nga takk bracelet Pastef, fekk na policier la boo xam ne mënul, bëggul sax gis ay butitam moo ko gënal ñu koy waxee waxu Pastef. Léegi moom da lay contrôler. Bu ko neexoon def benn contrôle de façade, maanaam contrôle bu oyof rek, laaj le permis, carte grise, xool xool ne la ok, c'est bon, demal. Waaye comme moom noonu système bi la, non, comme moom astafurlah dafa bokk ci système bi, léegi moom nag day def benn contrôle en profondeur, lépp lay visite technique, permis, carte grise, lampe yi, maanaam Day def benn contrôle boo xam ne du ñàkk mu gis dara, ndax ku fouillé yenn fouillé yi di nga gis dara. Léegi nag loolu nga xam ne gis na ko, mu profitoo ci teg la ay daan, te daan yi mu lay teg day xool daan bi gën a metti ci daan yi te nga xam ne loi permettre na ko mu teg la ko. Boobaa lan la ci président Diomaye mën, lan la ci président Ousmane Sonko mën? Dara. Moo tax ma ne il faut que ñu xam ne jëlee nañ fi Macky Sall, mais ñun suñuy njiit, bien que ñoo bokk idéologie, ñoo bokk combat bi, mënuñ ñoo protéger par rapport à ce système là. Mënu nekk. Da ngay dem tribunal, ñu war la àtte, juge bi nekk koo xam ne mais foncièrement dafa bañ, dafa contre projet bi, foncièrement dafa bañ Ousmane Sonko ak lépp lu tax Ousmane Sonko. Te ñëpp xam nañ ne justice nekkul loo xam ne c'est mathématique, 1 plus 1 égale 2. Mu war a juger ci aqulay taalaaw, defu ko, mu def benn jugement boo xam ne da koo teg ci ay convictions, benn jugement boo xam ne amul impartialité, teg la ay daan yoo xam ne mënoo ci dara, te kenn nag mënul ñëw interférer ne ko lan moo tax nga teg ko daan yi, kenn mënu ko, ndax dafa utiliser ay moyens légaux pour teg la daan yooyu. Te bu la ko tegee tamit da ngay dem tëdd rek, kenn mënu la protéger. Bu ngeen gisee nag mu leen di expliquer lii, c'est parce que damay bañ yenn patriotes yi am déception ci loo xam ne du ci coobare son excellence, du ci coobare premier ministre. Parce que boo xawee gàtt xel tuuti mën nga ne mais lan moo tax ñu doon bundaxatal ci Macky Sall, tey aussi ñuy bundaxatal, doo ko comprendre maanaam. Mais il faut que comprendre système bi ni muy fonctionner pour que léeg-léeg yenn yi bu amee nga xam ne ah lii kat wax dëgg Yàlla président mënu ci dara, premier ministre mënu ci dara, parti bi kenn mënu ci dara, parce que ñoom mënuñoo interférer, c'est impossible. Ñoom mënuñoo interférer ci liggéeyu administration bi, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko sax. Léegi man loolu daf may jàngal ne ah kon Ousmane Sonko mënuma aar, mënuma protéger par rapport ak xeeti nit ñi ma leen di wax noonu système bi, Diomaye mënuma protéger par rapport ak système bi. Kon nag man maa war a protéger sama bopp, ndax ñoom ci seen bopp mënuñoo xam ñi nga xam ne ñoo contre ce projet là te nekk ci biir administration bi, le policier wala le gendarme wala le magistrat wala le juge bi nga xam ne am na ay conviction personnelle am, bi nga xam ne en privé bu toogee lu bon rek lay wax ci Ousmane Sonko, lu bon rek lay wax ci nguur bi, kooku nga yaakaar ne bu tasee un patriote dina ko may dara. Te gis ngeen, j'en veux pour preuve, ah j'en veux pour preuve, ba ñu jàppee Saa Wolof, Saa Wolof la yaakaar naa bu ma juumul, dafa mel ni dafa am benn gendarme bu ko wax, yëkkati ay kàddu ne ko yéen ba ngeen faloo ba léegi da ngeen yaakaar ni yéen a moom réew mi, ba ngeen faloo ba léegi da ngeen yaakaar ne yéen a moom réew mi. Kon xam nga kooku mu ngi ci ay jugement de valeur, kooku yamatul ci périmètre bi nga xam ne moom lañ ko délimiter ne ko périmètre bi waroo ci génn, mu ngi dugg ci zone boo xam ne amul droit dugg ci. Mais loolu mu ngi wane ne kooku bu la mënee teg coono daf la koy teg, mënoo ci dara, mënuloo ci dara. Ousmane Sonko mënu ci dara, Bassirou Diomaye mënu ci dara. Kon lépp lu am nañ ko analyser de manière froide, avec beaucoup de recul, te xam ne système bi pour mu jóge fii c'est très difficile, c'est très difficile, ndax système bi ay nit ñoo ko incarné, te nit ñooñu dañoo am seen i yëg-yëg, seen i conviction, seen i intérêt. Koo ci laal intérêt moom yoonam nekku ci, day xëy contre projet bi. Bu gisee patriote yoon may ko Mu sonal ko, da koy sonal, teg ko ci lu leer, ci ay moyens légaux, comme ni ma ko waxee, te kenn du ci mën dara. Kon nañ leen bàyyi xel loolu, protéger suñu bopp. Nañu protéger suñu bopp encore une fois, nañu protéger suñu bopp, nañu xam lu ñuy wax, te lépp lu ñuy wax nañ ko teg fu leer.